Ku ne da ngay am loo bàyyi, ñu am fu ñu daje.
Bien sûr, discours d'apaisement boobu ngay wax noonu. Moom moo tax bu ñu la déggee muy yow ak Serigne Mbacké Ndiaye wala ñoo xam ne dem nañu gis Serigne Mountakha, ndax yow jàpp nga ne am na début de solution puisque dalal na ki nga xam ne mooy président de la République Macky Sall?
Waaw, boo xamee xadara bu mel ni Touba ak li muy représenté ci Sénégal, xam xam démbam, xam ni kenn mënu faa dem, te boo bëggee solution doo ko fa jëlee. Dégg nga bu baax li ma wax ci kaw, nga bëgg solution parce que Touba ci boppam solution la. Waaye est-ce que nag lañ fa jëlee loolu la ñuy appliquer? Loolu sun kanam la nekk. Man daal li ma jàpp ni tey jii la ñuy xaar ci président Macky Sall mooy mu indi discours bu ànd ak ay jëf. Wolof nee na ay wax ay jëf moo koy gunge, ay wax ay jëf moo koy gunge, parce que nag ñi ko wër ñëpp dénkuñu leen Sénégal, te dafee nekkoon ak ay nawleem yoo xam ni ñoo ko jiitu fuuf ci politique, ëpp ko expérience ci politique, ku mel ni Moustapha Niass ak Ousmane Tanor Dieng, ay gor ak ay jullit jóg ànd ak moom jox ko réew mi. Noonu ñu sóoraale gor yooyu ak jullit yooyu àndoon ak moom jox ko réew mi, bañ a déglu ñi nga xam dañuy wax pour neexal seen tabaski.
Waaw imam, yaa ngi reproché.
Parce que tey bari na ñuy wax ci média yi.
Imam, yaa ngi reproché monsieur le ministre naan.
Du monsieur le ministre rek, du monsieur le ministre taxul may wax, moom xamante nañ.
Waaw.
Mais ñi may wax mooy ñi nga xam ne amuñu discours buy defar.
Waaw, man lekk.
Tey Ousmane Sonko, ku bëgg a gëm ni toog fi Sénégal toll tey, Fatou Abdou, nga gëm ni mën ngaa fexe ba Ousmane Sonko bañ a bokk ci ay élection, mooy ci rêve nga nekk.
Waaw imam, balaa Balaa ñoo yegg Waaw, balaa ñoo yegg ci élection yi.
Rêve. Te nit du rêver. Waaw.
Yaa ngi koy reproché ñoom ñi dawoon Saly, mais bi coow li amee, fitna yeewoo ko. Responsable Pastef fi kan lañ ci gis ci terrain bi, à part nekk ci ay clavier naan xale yi on maintient?
Non, xam nga man loolu du ma lu tax mënuma ci sori. Xëy na man daal li ma gis, man damaa jàpp ni combat bi dépassé na Pastef. Man mii analyser te man du ma ngaaka, du ma jàng naa ba jàngi jotee. Damaa jàpp ni kii combat wu peuple bi la. Le peuple sénégalais moo d'accordul ci kuy éliminer candidat wu Ousmane Sonko. Parce que mois de mars 2021 dañu noonu li fi amoon du fi amaat. Bañ ko waxee, man ñun ay intellectuel lañ, avec modestie jàng nañ. Peuple képp ku ko mos a défier dugg nga ci guuta. Parce que Sidi Lamine Niass, yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa am bayit bu mu daan wax bu am solo. Danaa wax ni iza shaabu yawman arada al xaya fala budda an yastajiba al qadar. Gis nga, peuple kenn du ko défier. Peuple da ngay naxanteeg moom, waaye boo défier peuple bi, peuple bi taxaw day jaamaarloo ak yow. Te loolu bu amee, Sénégal moo ciy perte. Tey li discours bi ñuy xaar tey ci réew mi mooy discours d'apaisement boo xam ni fenn rek la mën a jóge pour jàmm am, mooy ci palais bi.
D'accord.
Maa ngi dégg ku mel ni sëñ Mbacke Ndiaye, sama xarit la, maa ngi koy nuyu au passage, sama xarit la, moo koy assumé, mu ni jàmm ji Ousmane Sonko moo ko mën a yor. Monsieur le ministre, je suis désolé, mais d'accord ma ak yow. Yow xam nga ne sama xarit nga, sama ndijaay nga, mais d'accord ma ak yow. Jàmmi réew mi tey ci benn loxo la nekk, muy ku ñuy wax, il s'appelle Macky Sall. Moom moo mën a wax, teg ay actes yu fort, réew mi ñëpp toog seen kër. Parce que réew mi kenn rek tey lañ fi ñàkk a jàmmal, réew mi amul jàmm, muy ku ñuy wax Ousmane Sonko. Buñ ko jàmmalee, réew mi am jàmm. Nañ ko jàmmal. Bi ci jiitu mooy barricade bee ñu barricade këram, nañ ko dindi, parce que amul benn këyit bu légal buñ war a sukkandiku pour di ko barricade. Yooyu mooy débat yi F24, ci loolu la ñuy wax ñoom. Mais yii monsieur le ministre di wax, ñun waxuñu ko. Ñun débat yi bañ ko dépassé yàgg na. Ñun ñu ngi ci dañoo woote marche bu pacifique, na leer, je pèse bien mes mots, bu pacifique boo xam ne dinañ ko def ci le 25 bii pour ñu dindi kër Ousmane Sonko gi ñu barricade. Yooyu mooy les vrais débats.
Également loolu imam.
Waaw.
Le 25, contexte bi ñu nekk.
Waaw.
Nga xam ne ñu ngi préparer Tabaski. Parce que jël manifestation également. Le choix de le contexte daf ci am solo. Tànn ko bés boo xam ne dañ naan 3 fan moo des ci Tabaski.
Waaw.
Dakar ni muy mel, jaaykatu xar yi, ñi nga xam ne ñooy yor gànnaay di ko jaay. Ñi nga xamante ne également ak Tabaski ni mu diisee, est-ce que choix boobu aussi c'est bien réfléchi?
Waaw, est-ce que ci constitution wu Sénégal mu ngi nii ma def sama poche. Man ni may Ni may jàngee alxuraan laa koy jàngee.
Nangu nañu ko.
Déglu rek, damay bëgg ñu leer parce que man du ma waxantu.
Nangu nañu ko.
Kii ni may xëyee di jàng alxuraan, noonu lay xëyee di ko liir. Amul benn article bu ni bu ñuy defee Tabaski kenn du ci manifester, amul.
Ñun am réew lañ yor.
Waaw.
Waaw, dañuy waxtaan rek, dama bëgg ñu dégloonte rek.
Benn article dàq ko, mais pour la stabilité du pays.
Waaw, déglu rek li mu wax, moo tax ma koy leeral. Am réew nag ay loi ko yor, am réew sentiment yoru ko. Dañuy wax ne la loi est dure, mais c'est la loi. Nañ sukkandiku ci loi yi. Réew mi li ko indi ci guute gi.
Quand on parle de dialogue,
Réew mi li ko indi ci guute gi mooy ñàkk sukkandiku ci ay loi.
Imam, boo wootee di wax ne nañ def concession, ne ñii bàyyi, ñee bàyyi, foofu sentiment la ak les valeurs yi nga xam ne Sénégal am na ko, donc mënoo ko tindi.
Waaw.
Loolu moo tax ñu ne la buy weesoo li nga xam ne du yoon, nga jàpp ne dañ ko def muy bloqué li nga xam ne mooy buntu këram, blocus bi. Est-ce que aussi le moment est bien choisi pour def manifestation à 3
Moo tax ma ni la, Fatou Abdou, amul benn loi bu ñu tere ñu def manifestation bu pacifique. Tey li Sénégal am ci ay services de l'ordre, bu ñu leen jëlee.
Waaw, moi je parle pas de loi.
Waaw.
Xam nga bu ñuy waxtaan ci mandat bi.
Waaw, moom laa
dañuy waxtaan ci mandat bi ci li nga xam ne
ma daaneel rek sama pensée, man xam naa li nga laaj.
Beneen partie bi ñu jël ci la li nga xam ne moo jëm ci moral.
Waaw.
Valeur yi ñu am ak contexte bi laa lay laaj, est-ce que bu ñuy wax apaisement war nañu woote manifestation dans ce contexte?
Yow boo seetloo, dama bëgg rek nga déglu, man xam naa sa question te dinaa ko leeral. Amul benn manifestation boo xam ne nii Yewwi Askan Wi mus na ko woote wala opposition bi woote ko, fekk dañ koo autorisé, nga gis fa ay débordement. Man 5 at yi, manifestation bu ñu woote dem naa, musuma gis bu ñu autorisé normal, ñu encadré ñu mu après mu am ay débordement. Ñun def nañ fi fële nu mu tuddati, Kër Massar, meeting bi ñu fa def.
Mais bii même bu ñu ko autorisé.
Waaw, ma daaneel rek, Fatou Abdou, il faut nga bàyyi ma ma daaneel sama pensée, c'est important.
Allez-y, allez-y.
Ñun ay responsable lañ. Manifestation boo xam ne dañ koo autorisé, constitution bi may ñu ko, ñu war koo mën a dem def ci jàmm, moo gën sax ñàkk ko autorisé, parce que boo ko ñàkkee autorisé dootul am organisation, pëccëxoo lay doon. Sénégal peuple bu mature lañ, lépp lu ñu constitution may du benn nit moo ñu koy xañ. Loolu il faut être clair. Ñun ci république lañ nekk, nekkuñu ci monarchie. Bis bu ñu demee nag ba ne ci monarchie lañ ne, bu ñu ko waxee boo dootuñu ñaan benn autorisation bu ñu def amalgame. Amul benn moment ci Sénégal bu ñu wax ni kenn warul mën a def manifestation bu pacifique. Je pèse bien mes mots, pacifique laa wax. Xanaa xamoo ni désordre bi am ci réew mi nii, ñàkk a autoriser manifestation yi la. Waaye bu ñu ko autoriser, ay responsable jiite ko, ñoo xam ne dawuñu, làqatuwuñu, ci réew mi lañ dëkk, ñu xam leen, ñu joxe seeni carte d'identité.
Ci réew mi nga dëkk de.
Yaa ngi dégg.
Xam période tabaski ci réew mi ni muy mel.
Man mii di wax ak yow, période tabaski, mais démocratie moo ëpp doole tabaski.
Même si la manifestation
Ma daaneel foofu. Li ma wax ni dina indi coow nag, mais man Imam Dramé maa ko wax te du ma jaayil.
Imam.
Liberté. Liberté, ma daaneel, may leen ma daaneel sama pensée, c'est important. Après question yi ñëw. Liberté moo ëpp doole yi ngay wax nii, parce que nit boo amul liberté doo nit. L'islam li ko tax a jóg mooy nit ñi am liberté, moom seen bopp. Ñun sun maam yi liberté lañ doon xeex. Yaa ngi dégg, tabaski benn bis la, day jàll, mais avenir u Sénégal tey moo nekk en jeu. Jube réew mi nit bëgg a hypothéquer démocratie Sénégal def ko seen poche, loolu moo ëpp doole ay tabaski. Ah, man mi di waxee ay xarit tabaski laa yor, mais bi ma wooyee fii damaa fàtte sama xar yi, ñëw fii di wax pour Sénégal. Nañu jiit.